الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, bis bu am solo ngi nii ñu dëgmal, samedi 21 ci weeru mai atum 2022, ñu fas yéene amal bisub xasida di si ànd ak daayira Jaalibatu Marahib Touba Juwaalo. Bis bu am solo boobee di bisub diine, bisub xasida, ñu koy amal ci ndigalu xalifatu am Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbàkke, xalif général kulu murit, Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Soyibu, si ndigalu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mohamed, waaye itam si ndigalu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke borom Touba Juwaalo ak i rakkam Sëriñ Basiru Mbàkke, Sëriñ Abdou Mbàkke, waaye itam Sëriñ Jili Mbàkke. Mbokk yi, bis bu am solo boobee ñu takk samedi 21 ci weeru mai atum 2022, waa daayira Jaalibatu Marahib Touba Juwaalo ne ñu ngi koy amale ca Sanc 3 ci 30 mètres bi fa tolloog Potofer. Bis boobee si woo képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, rawatina nag jàngkatu xasida yi. Képp kuy jàng xasida kon ñu ngi lay woo ci bis boobee, moo xam ngay durus, moo xam ngay rajas wala ngay kuréel, kon ñu ngi lay woo ci anam boo ko mën a defee ci bis bu am solo boobee. Bés boobee ñu ngi ciy woo Serigne Ndiaye xasida ca Mbour, di si woo itam Serigne Aliou Diop xidma. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, samedi 21 ci weeru mai atum 2022, ñu jagleel ko bésu xasida. Ñu ngi si woo itam bépp kilifa diine, amul xejj amul seen, nekk fii ci commune bu Joal Fadiouth ak li ko wër, di ci woo autorité yi, waaye itam képp koo xamante ne rek diine ñor na la, ñu ngi lay woo kon ci bis bu am solo boobee, di ñaan képp ku fa teew yàlla na Yàlla faj say aajo, yàlla na la barkeb xasida yi topp ci barke Xaadimul Xaadim.
منذ جذبتني إليك يا معين، عناية منك إلي لتعين.